Ni yoonu Njaareen bi lañ jaar jóge Poroxaan. Oto bi nag oto kees la, ku ko xam nga woote ci, parce que oto bi ji ci nekkoon ñëpp Yàlla jël na leen. Mais comme oto bi dafa am nekk état boo xam ne nii kenn mënta wax, kenn mënta xàmme kenn, ambulance ñëwagul. Loolu moo tax ñuy woote pour seen mbokk yi wala képp ko gis ci oto bi rek nga xam ni Yàlla jël na. Ngi nii yoonu Njaareen bi lañ jaar jóge Poroxaan. Oto bi nag oto kees la, ku ko xam nga woote ci, parce que oto bi ji ci nekkoon ñëpp Yàlla jël na leen. Mais comme oto bi dafa am nekk état boo xam ne nii kenn mënta wax, kenn mënta xàmme kenn, ambulance ñëwagul. Loolu moo tax ñuy woote pour seen mbokk yi wala képp ko gis ci oto bi rek nga xam ni Yàlla jël na.
Waaw, lii di accident bu métti la, accident bu métti ci péage bi waaye 4x4 bi moo jógee Touba, fekk si 407 bi. 407 bi moom daanaka kenn dundu ci, kenn kenn kenn, cinq personnes yëpp a ngi ci biir, kenn newul ci biir 407. Waaw, kenn newul ci biir. Waaw, ñëpp ci la ñëw. C'est yéeme na waay. Waaw, lii di accident bu métti la, accident bu métti ci péage bi waaye 4x4 bi moo jógee Touba fekk si 407 bi. 407 bi moom daanaka kenn dundu ci, kenn kenn kenn, cinq personnes yëpp a ngi ci biir, kenn newul ci biir 407. Waaw, kenn newul ci biir. Waaw, ñëpp ci la ñëw. C'est yéeme na waay.